Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, yow mi di ma seetaan fii ci chaîne bi nga xam ne mi ngi tuddoo Xalaat ak Xel, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ak ignorance sous toutes ses formes. Dama jóg pour yee gaynde yi, gaynde yi nga xam ne duñu rey, duñu gàcce, duñu tuur deret, duñu lekk yàpp, mais gaynde yi nga xam ne dañu jóg pour xel ak xalaat, pour xalaat. Gaynde yi nga xam ne dañuy jóg pour observer, pour analyser, pour yeete. Identité culturelle sénégalais yi, identité culturelle africain yi, maanaam li ñuy wax, maanaam li nga xam ne moom mooy sa koom, li nga moom. Africains yi may nañ leen lu bëri, mais africains yu bëri respecté wuñu luñ leen may. Africains yi, liñ leen may dafa riche ci koom-koom, ci alal, ci suuf, ci yaram, ci der, ci xam-xam, mais lu bëri respecté wuñ ko. Pourquoi? Parce que africains yi xamuñu ñoom ñooy ñan. La majeure partie des Africains, waxuma africains yëpp nag, parce que am na africains yoo xam ne xam nañu seen bopp, xam nañu fu ñu jógee, xam nañu ñoom ñooy ñan, xam nañu lu géej gi di riir. D'accord? Waxuma xar yi ba léegi, waxuma xar yi ba léegi, waxuma xar yi ba léegi. Xar yi moom suñ neexee, su leen neexee ñu nelaw, amul benn problème. Waxuma xar yi, gaynde yi laay waxal, gaynde yi nga xam ne dañuy gëstu, gaynde yi nga xam ne dañuy liir, gaynde yi xam ne dañu bëgg liir, gaynde yi nga xam ne dañu bëgg a gëstu, gaynde yi nga xam ne dañu bëgg seen identité culturelle. Waxuma identité culturelle tey, waxuma identité culturelle démb, waxuma identité culturelle barki démb. Maa ngi wax identité culturelle bi nga xam ne mooy source bi. Identité culturelle bi nga xam ne mooy source bi. Source bi mooy li nga xam ne fépp la, fépp mooy li nga xam ne lépp foofu la jógee, lépp foofu la suxeekoo. D'accord? Am na ñoo xam ne ñi ngi wax Yàlla, am na ñoo xam ne ñi ngi wax Dieu, am na ñoo xam ne ñi ngi wax Allah, am na ñoo xam ne ñi ngi wax Jehovah, am na ñoo xam ne ñi ngi wax Jesus Christ wala Jésus Christ. D'accord? Tur yu bëri yu dul jeex, mais am confusion bu dul jeex, parce que ñun ñu bëri mënuñu rek pinpoint. Boo déggee may wax pinpoint, pinpoint mooy mënuñu désigner wala définir kooku ñuy wax. Source boobu ñuy wax, nit ñi mënuñu ko définir, ñu bëri mënuñu ko définir. Mais bu fekkee ne yow xamuloo sa papa, xamuloo sa yaay, te xamuloo sax sa papa ak sa yaay ni ñu mel, yow mënoo wax kenn sa papa ak sa yaay ngay topp. D'accord? Parce que xamuloo leen, xamuloo dëggantaan lan la ñu indi, xamuloo dëggantaan seen source, xamuloo ñoom maanaam seen essence. D'accord? Donc affaire xam-xam la, affaire gëstu la, affaire jàng, parce que loolu moo tax ñu may ñu bopp, loolu moo tax ñu may ñu ay yuur pour ñu jàng. Moo tax dès le départ, ba nga nekkee xale bébé, da ngay jàng, jàng jàpp ak sa loxo yi, ok? Jàng, jàng wax ay mots, jàng wax ay xarif, d'accord? Jàng ndànk-ndànk, loo dégg di répéter, di jàng ndànk-ndànk, di jàng ndànk-ndànk ba mën wax. Après loolu di jàng dox ba mën dox. Après loolu di jàng daw ba mën daw. Après loolu ñu sandi la école, ñu yóbbu la école ngay jàng, d'accord? Mais léeg-léeg jàng, xel bi du nekk ci jàng bi, doo bëgg a sax dem école, ok? Donc ñun ñëpp dañ ñu fi teg pour jàng, sans compter ay expérience, expérience yi nga xam ne moom ngay maanaam jàkkaar lool, moom ngay dajeel, moom ngay dund ci sa expérience su àdduna, ok? Plus ngay dem, plus at yi di ñëw, plus ngay màgg, plus ngay am ay expérience, nga bëgg ko, bañ ko, ay expérience yoo xam ne di nga ci jëlee leçon. Mais li gën a bon ci expérience boo jàng, surtout expérience boo xam ne dafa naqari, Expérience bu neexul wala expérience bu triste, maanaam dafa nekk loo xam ne mooy nga am ci expérience ba pare jàngoo ci, amoo ci leçon. Loolu moo gën a bon ci expérience yëpp, d'accord. Donc expérience boo mënte am, surtout expérience yi nga xam ne expérience su naqar la, wala expérience su tiis, wala expérience boo xam ne relation d'amour boo xam ne ça n'a pas marché comme ni nga ko bëggee, ok, am ci naqar, yooyu yëpp da nga am pour jàng ci leçon. Parce que loolu man ci sama bopp mën naa leen ci wax, surtout domaine relation, ok, domaine relation amoureuse, domaine relation, ok, domaine relation amicale, yooyu yëpp am naa ci expérience bu dul jeex, d'accord, dans ma vie. Te am na yoo xam ne jànguma ci leçon, donc je m'en suis rendu compte parce que même naqar bi moo ma dalaat, ok. Mais heureusement que gëstu bi ma gëstu fexe na ba du ma répéter mukk erreur yi ma def dans ma vie ci affaire relation amoureuse, d'accord. Donc lii entre parenthèse la woon rek. Dellu ci identité culturelle, identité culturelle africaine. Lan mooy identité culturelle africaine dëggantaan? Africain yéen am ngeen pour xam loolu, parce que africain yu bëri xamuñu ko, sénégalais yu bëri xamuñu ko, te pourtant évidence yëpp a ngi noonu. Te pourtant chaque jour am na ay évidence yoo xam ne dañuy wone nit ku ñuul lan mooy identité culturelle am dëggantaan, identité culturelle am dëggantaan. Suñu identité culturelle, léeg-léeg ñin ñi dañu def ne ci art la nekk, d'accord, art africain, wala léeg-léeg ñu def ne ci musique africaine la nekk, ok, wala léeg-léeg ñu def ne ci maanaam tradition africaine yi la nekk. Mais te tradition africaine yi boo xoolee, ok, dafa bëree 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 ba nga xam ne ay ethnie yu dul jeex. Waxoon naa ko ci samay vidéo. Donc ethnie bu nekk presque am nga sa maanaam sa cosaan, ok. Te malheureusement ethnie bu nekk am nga sa cosaan, ok, ethnie bu nekk am nga say valeur culturelle comme ni ñu koy waxee ak ay tradition. Mais malheureusement tradition yi li ci ëpp après esclavage la, wala ba esclavage commencé, wala juste avant esclavage, ok. Te boo delloo ci samay vidéo yi di nga gis am na vidéo bu may expliquer il y a à peu près 5000 ans, à partir de 5000 ans jëmale ko léegi, loolu yëpp li ci ëpp loo xam ne nit ku ñuul jàng na ko wala nit ku ñuul jox nañ ko ko, du culture am, du tradition am, du limu moom, ok. Parce que li ci ëpp loolu mi ngi jóge ci ay invasion, ok, ay invasion ak ay conquête. Invasion nag ay conquête moom mooy maanaam ñëw dal sa kaw, jël sa alal, jël say nit wala jël sa koom-koom, ok, jël sa suuf ba pare jaay la doole, ok. Loolu ci biir 5000 ans yi la am, maanaam la moo dal africain yi ci biir 5000 ans yi nga xam ne moom moo romb, d'accord. Donc 5000 ans, lépp loo xam ne ci biir 5000 ans jëmale ko, ok, léegi lépp loo xam ne lii africains yi dañ koy jëfandikoo, dañ koy jëriñoo, li ci ëpp bokk du culture africaine, du identité africaine, d'accord. Donc africains yi dañu war a xam lenn tey ak situation africaine nu mu demee, situation africain yi en tant que famille, ok, en tant que ethnie africaine, waxuma nag en tant que sénégalais wala gambien wala béninois wala congolais, yooyu yëpp ay division yi lañ ñu jox ci biir 5000 ans yi romb pour diviser ñu, ok, pour tas ñu, pour wàññi suñu doole. Moo tax tey gis ngeen Africa nu mu demee, d'accord. Dañu maanaam juboowuñu suñu biir comme il le faut, dañu jaxasoo, ok, dañu diviser ba nga xam ne unité africaine sax mënuñu ko def, ok. Juboo suñu biir mu bañ a am ay frontières, ñu am benn làkk, yooyu yëpp mënaguñ ko def, d'accord. Ay état yoo xam ne dañ ko morcelé, morcelé, morcelé. Loolu ñun ñi xamuñu, africains yi xamuñu ne ko loolu suñu faiblesse la.
Du suñu puissance, du suñu doole, d'accord. Donc africains yi dañu war a xam ne lépp loo xam ne tey moom la ñuy jëriñoo pour maanaam pour développer wu wala pour am avancement, comme ni ñu koy waxee, avancement entre guillemets, ok, parce que avancement boo bépp boo mën définir, il faut que nga comparer ko ak avancement wu keneen, d'accord. Te tey africains yi, sénégalais yi, gambiens yi, bon, képp koo xam ne africain la, mi ngi maanaam sukkandikoo ci ay modèles yoo xam ne c'est des modèles étrangers, ok. Modèle étranger nag mooy modèle yoo xam ne maanaam ñeneen ñoo ko fi indi ci Africa, donc ñu koy jëfandikoo. Def ne nag loolu moom mooy suñu mucc, loolu moo ñu nar a indil koom-koom, loolu moo ñu nar a indil maanaam avancement bi ñuy wër, d'accord. Waxuma loolu bon na, waxuma baax na, d'accord. Dama ne rek ay modèle la, maanaam ay jëfin yoo xam ne dañ ñu ko jox, d'accord. Ci samay vidéo yàgg naa wax technologie baax na, mais technologie bi nga xam ne maanaam day yokk nit. Pour le moment wax naa ne lépp loo xam ne technologie la, lépp loo xam ne science la boo xam ne day muccal nit, day faj, ok, day avancer loo nit, day tabax tëli, day sàmm nit, wérgu yaramu nit, d'accord, day may nit xel ak xalaat, yokkute. Bépp technologie boo xam ne da nga koy jëriñoo baax na. Bépp technologie bu débarqué ci Africa boo xam ne mën na tax ba ñun ñu am avancement ci kaw, maanaam ci suuf, lépp loo xam ne jëfandikoo suuf la, lépp loo xam ne jëfandikoo maanaam architecture, lépp loo xam ne maanaam jàng la, lépp loo xam ne ci affaire xel la, lépp loo xam ne ci affaire santé la, d'accord, lépp loo xam ne ci affaire mucc baax na, d'accord. Mais dama leen bëggoon xamal rek loolu yëpp fi mu nekk nii, lépp loo xam ne maanaam ci étranger yi la jógee, lépp loo xam ne ci étranger yi la jógee mënul nekk identité culturelle africaine, ok. Muy lu jóge Europe, muy lu jóge Amérique, muy lu jóge Chine, d'accord, loolu yëpp mënul nekk identité culturelle africaine, ok. Muy lu jógee ci arabe yi, muy lu jóge Asie, lépp loo xam ne maanaam dafa jóge ci ñeneen ñi ñoo xam ne du ñu ay africain, ok, ñun africains yi ñu koy jëfandikoo, maanaam mënul nekk suñu identité culturelle. Muy lekk yi, muy woy yi, muy musique, d'accord, muy jàng, muy religion, muy spiritualité, amul lenn loo xam ne dafa jóge ci ñeneen ñi ñëw ci ñun te nekk suñu identité culturelle. Non, amul, d'accord. Donc bu fekkee da nga bëgg xam sa identité culturelle dëggantaan, il faut ngay gëstu, il faut ngay jàng, ok, il faut nga dem ginnaaw 5000 ans, 6000 ans ci ginnaaw, nga commencé di déchiffrer, nga commencé di analyser, nga commencé di décortiquer, nga commencé di observer, nga commencé di xool li nga xam ne moom moo fi nekkoon avant, d'accord, muy ay obélisque, muy ay pyramide, d'accord, muy ay tablette. Yooyu moo lay mën xamal yow yaay kan en tant que africain. Ci yooyu la ñu mun a sukkandiku pour xam ñun ñooy ñan, suñu vraie identité culturelle. Te identité culturelle boobu, bien sûr que c'est le passé. Passé la mooy li nga xam ne dafa romb, ok, mais ba léegi loolu mën nañu tegaat ci yoon bi, parce que loolu moom moo doon source bi, loolu mooy li nga xam ne moom moo njëkk, moo jiitu, te loolu dafa bokk ci source bi. Source bi nag mooy comme ni ma ko waxee woon sànq, am na ñoo xam ne dañu naan Yàlla, am na ñoo xam ne Jésus Christ, am na ñoo xam ne ainsi de suite, Bouddha, ainsi de suite, d'accord. Mais source mooy li nga xam ne lépp foofu la sukkeekoo, lépp foofu la jógee, moo commencé lépp, d'accord. Te loolu Africa la, wala boog li ñuy wax nature, li ñuy wax nature. Xoolal, xoolal nu mu rafetee rek, ah, xoolal nature bi nu mu rafetee, ah. Tey africains yi waxatuñu dara ci affaire nature, wala boog ñi ngi gën a sore nature bi, ñi ngi gën a Maanaam tekkaliko ak nature bi. Lu bëri li ñuy def àndul ak nature bi, amul harmonie ak nature bi. Ok, ce qui fait que après ñun dañuy tourner ne lii moo ñu dal, lii, lii ak lii moo dal africain yi. Africain yi, lan moo tax mënuñu avancer? Africain yi, lan moo tax mënuñu juboo? Africain yi, lan moo tax mënuñu am li ñu bëgg? C'est parce que dañu tekkaliko ak nature bi, dañu tekkaliko ak la source, la source bi nga xam ne moom mooy joxe lépp, moom mooy joxe bakken, moom mooy joxe garab, moom mooy joxe naaj, moom mooy joxe air, moom mooy joxe suuf, moom mooy joxe wérgu-yaram, moom mooy joxe lépp, koom-koom, lépp source bay koy joxe. D'accord? Source bi nag foo koy fekk? Ancien Égypte. Maanaam trace source bi wala lépp loo xam ne source bi moom, fondation bi nga xam ne moom la teg fii ci àdduna bi, ancien Égypte, ancien Afrique, ancienne Afrique, foofu nga koy fekk. D'accord? Donc bu ñu doon wax waxu source bi tey, xam naa du ma fi jógee, parce que source bi dafa yaa, dafa yaa, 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 yaatu ba nga xam ne mën nga toog fii di ko wax maanaam à l'infini te doo fi jógee. D'accord? Mais dama leen di doon xamal rek, jox leen tuuti tuuti rek insight, li ñuy wax insight wala li ñuy wax maanaam tuuti tuuti idée ak tuuti pensée. D'accord? Gis-gis, tuuti gis-gis ci maanaam li nga xam ne moom mooy source, la source te nga xam ne c'est propre à l'Africain, c'est propre aux Africains. Boo jëlee xar, xar bi nga xam ne tey fépp lañ koy kuttu ci Afrika, nag bi nga xam ne fépp lañ koy kuttu ci Afrika di ko lekk, ok, yooyu yëpp c'était sacré ci ancienne Afrique. Ci ancienne Afrique munoo woon tuur deret, non, munoo woon tuur deret. Tuur deret bi tey la bëri, tey la nit ñi di tuur deret partout, ñëpp ñëpp dañuy tuur deret. Xanaa boo demee léegi ci yenn dëkk asiatique yi, am na ñoo xam ne du ñu tuur deret. Pourquoi? Parce que pour ñoom tuur deret baaxul. Ok, donc ci temps ancien yi ba nga xam ne source bi maanaam mi ngi doon wone, ok, jëfam ak lépp loo xam ne lii ak màggaayam, ok, ci Afrika. Temps boobu amul woon rey xar, amul woon rey nag, amul woon tuur deret, amul woon rey ganaar. D'accord? Donc boo jëlee xar, mi ngi jóge ci tur, ci turu suprême, être suprême. Être suprême nag mooy ñi nga xam ne ñoo gën a kawe. Ok, dañuy faral di wax Allahu akbar, Yàlla moo gën a kawe. Donc si ñi gënoon kawe ci nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon maanaam nature bi ci boppam, ñoo doon nature bi ci boppam, source bi ci boppam. Am na ku tuddoon xaar. Xaar moom moo doon ki nga xam ne maanaam mooy être suprême protection, maanaam koo xam ne dalay aar, moo tax ñuy wax aar. Turam xaar la woon, d'accord. Mais xar ci boppam dafa sacré woon ci xaar, sacré woon tamit ci képp koo xam ne mi ngi woon di dund ci ancien temps yi. Ok, képp koo xam ne être suprême la woon ci temps ancien yi, d'accord. Ce qui fait que xar kenn du ko woon laal, nag kenn du ko woon laal. Loolu yëpp ay symbole la woon. Xar maanaam bañ nañ ko ba dañ doon sol ay masque. Masque yi léeg-léeg mu nekk masque xar, léeg-léeg mu nekk masque nag, wala mu nekk symbole, symbole boo xam ne xar la, symbole nag, ok, ak yeneen ak yeneen. Loolu dinañ ci ñëwaat. Mais xar moom moo indi xaar, xaar ma ma ñëw. Ok, boo déggee xaar ma ma ñëw, boo déggee xaraam, xaar raam, mi ngi jóge ci mbindeef boobu may wax xaar. Yaakaar, boo ne Yàlla laa yaakaar, yaa ngi wax yaa xaar, yow laa yaakaar. Donc yaa ngi oo Yaa xaar, yaa ngi oo xaar pour mu aar la, d'accord? Être suprême, ok, ci mbindeef yi gën a kawe, d'accord? Te waxoon naa leen tamit ay niveau la, dafa am ay niveau. Moo tax ñuy wax wal malaku safan safan ci islam wala ci religion islamique, d'accord? Parce que dañuy ñëw ak ay rang, rang yi ay niveau la, ok? Dafa am ñu kawe, am ñu gën a kawe, am ñu gën a kawe, am ñu gën a kawe, ok? Du jeex, d'accord? Donc tur yu bëri tamit mi ngi jóge ci xaar. Boo déggee xaaruna, ok, xaaruna, xarambe, nga xam ne kii la, ethnie boo xam ne mi ngi Zimbabwe. Donc pour bañ a gudd trop tey, loolu rek laa amoon pour xamal leen, ok? Il faut que africains yi commencé waat di dellu ci seen maanaam identité, vraie identité culturelle, mooy identité culturelle bi nga xam ne moom mooy original, d'accord? Te waxoon naa leen le passé indication la rek, mënul nekkaat lépp loo xam ne romb na, mënul nekkaat exactement la même chose. Lan laa bëgg a wax foofu mooy maanaam tey bu ñu bëggoon jëlaat sax li nga xam ne moom moo doon culture ancienne bi, jéem ko appliquer tey, du yomb, d'accord? Parce que xel yi nekkuñu ci niveau boobu, ok? Xalaat yi nekkuñu ci niveau boobu, ce qui fait que tey lépp a jaxasoo, confusion bi dafa bëri ba nga xam ne pour appliquer principe yooyu, ok, principe yooyu nga xam ne moo doon les principes anciens, principe original, ok, principe yoo xam ne ci Africa ci boppam la sukkee ko, ok? Waxuma sax waxu li nga xam ne ci univers yi la jógee, dama doon wax rek li nga xam ne ci Africa bi la sukkee ko. Affaire univers yi moom beneen waxtaan la, beneen vidéo la, d'accord? Ce qui fait que léegi africains yi bu fekkoon ne dellu nañu ci li nga xam ne moom mooy la source, li nga xam ne mooy li njëkk, li nga xam ne mooy li gën a ancien, africains yi il faut que ñu amaat beneen version, il faut que mu nekkaat beneen version pour ñu mën a defaraat lépp, pour ñu mën a jubbanti yépp, pour ñu mën a jëme kanam, pour ñu mën a am encore li gën li nga xam ne moom lañ ñu mayoon, ok, ci xam-xam, ci kàttan, ci koom-koom, ok, ci suuf. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma bëgg a wax bu baax? Maanaam cycle la, genre cycle loo xam ne ça se répète, ok, day dem di ñëw, day dem di ñëw, day dem di ñëw. Expliqué woon naa ko, jours yi dañuy dem di ñëw, mois yi dañuy dem di ñëw, saison yi dañuy dem di ñëw, d'accord? Donc nit ki day dem di ñëw. Loolu sax tamit ci beneen vidéo la xaj. Nit ki ci boppam day dem di ñëw. Africains yi mënuñu comprendre loolu. Mën nañ ko comprendre, mais dañ ko comprendre, duñu gëstu. Ñu bëri duñu gëstu, donc mënuñu xam que ne nit ki day dem di ñëw, d'accord? Donc lépp ay cycle, nature bi ci boppam ci ay cycle lay dox, ci ay cycle lay daw, ok? Nature bi ci boppam ci ay cycle lay daw, ci ay cycle lay dox. Donc nit ki yow da ngay tëdd yeewu, ok, def li ngay def, nekk ci kërëng kërëng di daw di ñëw, ok, wala di jëf say jëf, fooy mujjewaat tëddaat nelaw, nelawaat, jógaat encore defaat say activité, jógaat encore solmu ndekki, ok, dem liggéeyi wala def say activité bu mënte doon. Bu journée bi jeex nga demaat encore sonn tëddi, d'accord, yeewuwaat. Cycle, ay cycle. Ngeen jéggal ma nag, xaw ma cycle nuñ koy waxee ci wolof, mais ku ma mën a xamal wala jàngal ma dina apprécier trop. Ah, bàyyil commentaire nga xamal ma lan mooy cycle, parce que wax naa leen man damay jàng, man gëstukat laa, damay gëstu, dinaa jàng ba jéggi, d'accord, ba expirer ba dem, dinaa jàng te duma xeeb jàng bi, d'accord. Donc lépp ay cycle la. Cycle bi nga xam ne mii moo commencé woon aux temps anciens, ok, il y a plus de 5000 ans jëmale kaw, dina ñëwaat. Cycle boobu moo ñëwaat ndànk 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 ndànk. Moo tax tey ñuy wax ay réchauffement, ok, réchauffement planétaire. Nee nañu Dafa gën a tàng léegi, day gën a tàng, naaj bi dafay gën a tàng, adduna bi dafa gën a tàng, d'accord. Loolu yëpp ci cycle bi la bokk. Cycle bi mooy préparer waat pour encore renouveler boppam, d'accord. Donc képp koo xam ne parewul pour mën a ànd ak cycle bi en harmonie, xamaluma la dara, ngay africain, ngay japonais, ngay chinois, ngay lépp lu mënte doon, d'accord. Mais en ce qui concerne africain yi, dañu am ñun pour pare, dañu am ñun pour xam ñun ñooy ñan, jëf jëf yi nga xam ne moom mooy tax ñun ñu mën a ànd ak adduna, ñu mën a ànd ak nature, ok, mën a ànd ak source bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk wala ñi nga xam ne ñoom ñoo sàkk, d'accord. Jàppale leen ma ci kaw, ndekki sax jotagul, waxtuma ak añ. Gaynde yi laa ñëw pour yee, ñëw ma pour yee xar yi, d'accord. Alpha One la, maa ngi lay sant di la gërëm, yow mii di ma seetaan, yow mii di sàkku xam-xam, yow mii nga xam ne da nga bëgg xam sa identité culturelle, fonk sa bopp, fonk sa réew, fonk sa suuf, fonk ñi nga xam ne ñoo sàkk, muy air, muy ndox, muy naaj, muy garab, muy mbindeef, muy lépp. Maa ngi lay jaajëfal ba beneen.